Na exemple bu ñu jël ci benn jigéen, moom day entreprendre en fait. Elle est commerçante. Non seulement exemple pour ñi ñuy ñaaxee ndaw ñi, muy góor wala muy jigéen, ñu toog parce que mën nañ fi tekki, mais aussi elle maîtrise yenn secret yi jëm ci wàllu entrepreneuriat. Elle est commerçante et tu l'as rencontrée, Mado.
Effectivement, Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, donc elle nous a raconté li nga xamante ne moom moo di jaar-jaaram, li mu tàmbalee. Moom xaleb Jolof la, donc léeg-léeg mu nekk ci li nga xamante ne moom moo di luuma yeeg yooyu, di béy waar foofu ba nga xamante ne macha Allah, léegi nag peut-être am na chance, tekki na fi. Donc ci loolu rek, elle nous a raconté son histoire, ñu àndandoo dem seetaani ñëwaat.
Man depuis man juddu léegi ci jënd ak jaay laa yëngatu. Ci dama gëm ne man sama réew, même bu dee jigéen laa, war naa mën a tekki. Moo taxoon ma opté jaay, jàng ba am yenn niveau yi, gëm ne samay waajur war naa leen mën a jàppale en tant que jigéen. Ma commencé ci lu ndaw nag, xeebu ma ko woon parce que booba loolu laa tolloog, que muy jaay glace, que muy jus, que muy dem ci marché hebdomadaire yi jaayi marchandise. Lu ma mënoon a jaay rek te mu lew ma, ma mën ci am bénéfice bu may dajale. Dama mës a gëm ne foofu laa tolloon, dama ci war a réussir, may persévérer ba nekk Jolof, jaay lu nekk nag. Lépp lu ma doon gis la mën naa ci am bénéfice. Man Ania biir daara jaay naa ko, muy jus, muy jën, muy marchandise daal ko lu mu mënoon a doon. Dama gëm ne ci commerce war naa ko mën a def, am ci 100 francs di ko denc, di ko dajale. Man fa laa commencé, jënd ak jaay laa commencé ba egsi fii tey. Kon dama gëm ne Sénégal li fi nekk nañ ci jàpp, liggéey yi fi am nañ ko def. Ñun doomu Sénégal yi ñoo ko war a def. Métier yi am ci Sénégal nañ ko def te bañ ko xeeb. Buñ ko defee mën nañ ci réussir. Léeg-léeg nga daa ñëw Dakar fii jënd jën yóbbu ko Jolof jaay ko, perte ci, doo ci am dara, mais du tee nga découragé, da ngay demaat, ñëwaat, commencé waat, recommencer chaque jour. Lu période boo toll da nga war a jàpp ci période boobu. Loolu ñu naan mango teru na wala lii teru na, lu teru da nga ci war a jàpp pour am ci bénéfice ba mën a toog ba spécialisé wu ci dara, mën a dem. Que moo waral tey jii ngay dem Chine di jëndi bagage, di ñëw di jaay fii, continuer sa commerce ba mën di employé ay nit. Persévérer, loolu la jeunes yi war a def. Jaay laa njëkkee, te ci jaay laa am lu ma am, ci laa ko jaam, ci laa dem ba mën ci employé ay nit ñuy liggéey. Mais gëm-gëm la woon rek, parce que fi ma commencé bariwul. Am na ñoo xam ne ñi ngi jaay ndox ci mbedd mi, par jour dañuy am 5000 francs par jour bu ñu wàccee. Kon gëm-gëm la que ne Sénégal mën nañ fi toog réussir, dañ koy gëm d'abord. Lan la ñuy liggéey nag, na lew rek, na nekk lu lew, buñ ko xeeb. Ci dërëm dërëm yi mooy andi ëllëg junni junni yi, mooy andi leneen ak leneen. Na jeunes yi bàyyi géej gi, géej gi du solution. Métier yi am ci réew mi bari na, nañ ko def te bañ ko xeeb. Kenn ku ci nekk la ngay def, boo ko xeebul di ci dajale, moo lay yóbbu feneen fi ëllëg. Ci loo mën a gis nag, persévérer boobu laa bëgg jeunes yi def ko. Dama bëgg Sénégalais yi di commencer ci tuuti di egg ci lu rëy te bañ a yàkkamti.
Voilà, donc moom exemple la ci boo góorgóorloo rek, suñu borom mën na laa dimbali fii.
Oui, effectivement, Baye Cheikh, comme ni mu ko waxee rek, donc ginnaaw jaar-jaaram bi nga xamante ne jot na ko expliquer, comme ni ma ko tàmbalee woon rek, nekk ci luuma yi, du xeeb dara. Léeg-léeg mu jënd ay carte de crédit daw jaay, léeg-léeg mu jël glace daw jaay ko fi nga xamante ne moom moo di ci bërëbu jaayukaay yi daal, bàyyiwul dara. Donc mu nekk ci di taaba taaba ba benn bés aussi mu dajale ci li mu nekkoon di dajale, ci la dem ba am li nga xamante ne moom moo di peut-être 300 dem fi nga xamante ne moom moo di Chine. Donte bu mu ñëwee nag xaalisam des na ci, mais xàddiwul, gëm boppam. Donc leneen aussi li mu wax tamit lu am solo, je pense que jar na bàyyi xel. Donc am na yenn liggéey yoo xamante ne mi ngi fi, mais la plupart, je pense que doo gis doomu réew mi wala yenn Sénégalais yi di ko def. Peut-être da ngay gis des étrangers qui le font, parce que ñu bare, comme par exemple ñi nga xamante ne dañuy waas jën. Elle nous a donné un exemple comme waay ji nga xamante ne da koy waasal jën, benn pël la, saa yu demee 7000 francs lay fay. Donc imaginez keneen ak keneen ñëw, léeg-léeg par jour mën nga wàccee li nga xamante ne moom moo di 100 000. Donc bu fekkee yow am nga vision, peut-être am culture li nga xamante ne moom moo di dajale denc, bu yàggee mun na la jural lenn loo xamante ne dafa rëy. Boo xoolee ci mbedd bi tamit, léeg-léeg nga tase ak ay pël wala ñeneen, mais la plupart des étrangers ñu taxaw di jaay li nga xamante ne moom moo di lekk, te ñëpp xam nañ ne lekk dafa barkeel. Te je me dis que boo ko dajalee aussi mun na la jural koom-koom boo xamante ne ëllëg di nga ci mun a réaliser li nga xamante ne moom moo di sa projet. Donc je pense que comme ni ñu waxee rek.
Donte ak sa wërsëg, waaye bul xeeb sax 100 bi nga xamante ne moom ngay tàmbale. Je pense que bu fekkee dajale nga ko, am vision, am pas-pas, tôt ou tard li nga xamante ne moom moo di wërsëg bi bu ñëwee dina tijjeeku. Donc moom lañ leen indiloon tey, waxaat gars yi rek ñu bañ a xaat di li nga xamante ne moom moo di gaal yeeg yooyu, nañ ko tegee de côté ak lu mu ci munti doon, 100 ba lu ci ëpp. Je pense que boo amee pas-pas, am gëm-gëm, wërsëg bi taw ñëw rek, je pense que tôt ou tard dina mën a baax waaye.
Sa tool sax la ñu wax, ah affaire yi dara xëyul sotti. Mënul yomb et parallèlement nañu gëm wërsëg. Voilà, c'est waaw, il faut être patient.
Et que xaalis dañ koy liggéey, ça prendra tout le temps qu'il faut, mais il faut prendre le temps de travailler pour avoir de l'argent.
Et puis xaalis boo liggéey sax dafa neex a consommer, dafa neex a consommer.
Avec fierté ngay nga koy demee.
Mais am na ñenn ñoo xamante ne ñu ngi xaddi, comme par exemple nga liggéey lu Comme moom nu ko waxee.
Xaddi baaxul. Yàkkamti.
Première fois mu dem am benn somme, dem ci Chine, ñibbi si 3 millions 500. Mun na la yóbbu Chine bu fekkee nag ci xalaat ak sa lekk. Donc boo ñëwee di nga jaay léeg-léeg, mais parfois doo ci am bénéfice. Donc bu fekkee da nga dem ba désolé, sa yaakaar tas rek, mun nga bàyyi, alors que bu fekkee gëmaat nga, taaba taabawaat, taaba taabawaat, mun na juraat lu bare.
Tamit dama ko seetlu, su fekkee ne comme exemple yaa ngi def business di jaay, ma nga gis nit ku ñëw leb la sa bagage, jël lu bare bare.
Avec l'intention de ne pas fay.
Du ko fay, mu nekk di daw sa gan, nga nekk di daw si gannaawam and stuff. I think loolu nekkuloo di jàppale nit ki. Yaa ngi try, man I see it as yaa ngi try pour
Daf fi bare.
Pour génn
Te boo xalaatee sa contexte yi wala as tuut bi nga am, bu fekkee dañ ciy kii, bu dul sax nit kiy jël sa bagage, waaye jàppal ni sa yaay wala sa papa wala toujours lu mu bon bon bon, booy commencé liggéey tuuti, chaque jour di nga xëy bàyyi leen dara. Donc xaalis yooyu di dem, bu fekkee amoo nooy denc tuuti, xaw a gérer.
Faut bien s'organiser.
Ouais, organisation.